Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu.
Abonneel ci seenu Daaru ca Kanam TV nga mun a am vidéo yu ñuy dugal saa yu ne.
Yàlla la ilaha illallah.
Jërëjëf.
Jëm yaram la ilaha illallah.
Moom sama xarit la. Ndeysaan, mi ngi jàngale ci daara ji fii ci dëkk bi Kër Massar. Fa la nekk ci daara foofu di jàngale alxuraan. Foofu ci daara ja la nekkoon ci man. Wax dëgg Yàlla, maa ko dalal baaba, alhamdulilahi rabbil alamina. Waaw, xam naa ab Baay Faal la it nag, ab Yaay Faal la. Waaw, sama xarit la, sama doom la, sama xarit la. Moom xam naa ne xaritoo gi moo gën a dëgër. Kon su ko defee ñu yeesalaat suñu yéene, ndax innamal ahmaalu bi niyati, bépp jëf suñu borom daf koy teg ci yéene. Yéene ji ñu jublu nag mu njàngam alxuraan mu nu boole woon ci programme bi, dañ ko yéene woon addiyaale ko Seex Musaa radiyallahu anhu ak mbooleem njobootam ñi aju ci moom ñépp, ñi ci biir suuf ak ñi ci kaw suuf. Yéene ci wët nawet bi Yàlla jubal ko, dara bañ cee yàqu, kenn nit bañ cee yàqu mbaa nga ci yàqule. Ñi ci hôpital yi it ñu yéene woon leen ci Yàlla oyofal seen tawat, Yàlla oyofal seen tawat ba ku ne delluwaat ci sa kër. Crise bii ci jamono ji nag muy jikko yu yàqu yi ba ñëpp teg ko bët, ba tax na lépp luy jafe-jafe ci dee yu bari yeeg ñàkk gu mitti geeg noonoo gi, Yàlla teggi ko, yomb na ko ci barke Cheikh Moussa. Waaw, ndax alxuraan borom Tuubaa dafa wax ni barakatul xuraana faaxat sànna xaari oho yafoosu xay su xanna. Kon barkeb alxuraan faw xalanu nuy jort, loo jortu kawe na loolu. Mu ni soo ko jàngee nag loo ko sëf mu dem. Kon suñu boroom ci barke borom guddi gii tey ak taalibeem bii di ab généralam ak caatam mii nga xamante ni moo fi ne di Seydina Umar, nga xam ne yenn saay ma waxtaan ci moom ba mujj gi dañuy defe ni sax xanaa dama koy neexal, fekk Yàlla seede na ni man xaw ma neexal nit, ndax jàpp naa ni ku Yàlla may laa lu ma doyloo, billaay wallaay walif leneen. Waaye nag boo gisee dëgg, gis jubluwaay doomu aadama te xeñaanoo, danga ko war a wax. Sangu njuur, loolu ñu ngi la ciy sant bu baax, ndax léeg-léeg ñu dox ci pays bi gis ñoo xamante ni wóor nañu ni dese nañu am wegeel ci njobootu sang ba, te loolu du dëgg. Cheikh Moussa dàllam sax, man de am naa kurusam, tey laa koy doog a feeñal, waaye ba ma ko amee dama koo dagg, saaw ko sama kër, saaw ko ci samay tool. Billaay wallaahi, ngir xam naa ne sang la. Sàkkantuma nag ay leeram taxaw ci kaw jamono. Kon loolu sang bi jàngale na ko. Bu ñu masaana dugg daaru, day foq mbaxanaam, summi ay dàllam. Lu Seex Musaa joboote radiyallahu anhum wa nafaxana bihi amin, dina sukk ci sa kanam, foq sa mbaxana. Boo taxawee sax yow mu foq loola sa mbaxana, lamb poosam jox leen addiya. Suñu génnee mu ni dama leen di jàngal. Moomu njàngale ay jikko lay defar. Kon sang, man de gërëm naa la ci, ndax léeg-léeg ma dégg ñu teg leen kàddu goo xamante ne te këleen koy teg danaan ñoom moom gindeeku na. Déedéet, ku gindeeku du waxe noonu. Ci biir li Seex Musaa am, piccam daaru sax orma la laaj. Man de piccam Salsaara sax dama koy ormal, parce que xam naa ne ak ñëwam biir Salsaara am na lu muy junju. Loolu ku jàng alxuraan xam na ko. Am na mbaam mu dem aljanna, am na xaj bu dem aljanna, am na gëlëm gu dem aljanna, am na yu mel noonu yu bëri, te la leen fa yóbbu ba ca xaj, lan leen moo leen fa yóbbu? Liggéeyal nitu Yàlla ak ànd ak moom. Kon sang, jërëjëf. Foofu bu ñu fi duggee day yaatu, waaye dañ la koy sante.
Di ko ormaale ki fi nekk. Yal na Yàlla guddal sa fan, yokk sa leer. Bu ko defee ñu teewlu kenn ku ne. Ginnaaw bi mu jàngee Faatiha, na def salaatul Faatiha. Ginnaaw bi mu musloo seytaane ba pare, mu def bismillahi rahmaani rahim, def ñetti qul huwa Allahu, ñu tegaat ko ci kaw kaamil bi, dollandi ko ci, ndax wax nañ ni ñetti qul huwa Allahu bu ne ànd ak bismillahi rahmaani rahim kaamil la. Su ko defee ñu tëjewaat ko salaatul Faatiha, ñu dolli ko ci yool bi, bi barakati rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Auzu billahi mina sheytaani rajimi. Bismillahi rahmaani rahimi. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Bismillahi rahmaani rahimi. Qul huwa Allahu ahadun, Allahu samadu, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahadun. Bismillahi rahmaani rahimi. Qul huwa Allahu ahadun, Allahu samadu, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahadun. Bismillahi rahmaani rahimi. Qul huwa Allahu ahadun, Allahu samadu, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahadun. Bismillahi rahmaani rahimi. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Sadaqallahu mawlana al-azim wa ballaga rasulu nabiyil Mustafa al-karimi wa nahnu ala ma qala rabbuna wa khaliquna wa raziquna wa mawlana min ash-shahidina. Allahumma rabbana taqabbal minna khatmal qur'ana wa tajawazna ma kana fi tilawatihi wa min ash-sahwi wa nisyani aw tahrifil kalimatin an mawdi'iha aw taghyiril harfin aw taqdimin aw ta'khirin aw ziyadatin aw nuqsanin aw ta'wilin ala khayri ma anzaltahu aw raybin aw zakkin aw ta'jilin inda tilawatihi aw kasalin aw surhatin aw sayqil lisani aw wuqufin bi khayri waqfin aw idghamin bi khayri mudghamin aw izhari bi khayril bayani aw maddin aw tasdidin aw hamzatin aw jazmin aw i'rabin bi khayri makanin faktubhu minna ala tamami wal kamali wal muhassabi min kulli ilhani. Faghfir lana ya rabbana ya sayyidina la tuwaqqisna ya maulana arzuqna fadlan man qara'ahu muwaddiyan ahaqahu ma'al ahdahi wal qalbi wal lisani wa hab lana bihi khayra wa shahadata wal bisharata wal amana wa la takhtim lana bi sharri wa saqawati wa dalalati wa tughyani wa nabbihna qabla al manaya an nawmul ghaflati wal kasalani wa aminna min hasabil qabri wa aminna min hasabil qabri wa min suhali munkarin wa nakirin wa min akli didani wa bayyit wujuhana yawmal ba'si wa ahtih riqabana min an-nirani wa yammin kitabana wa yassir hisabana wa saqqil mizanana bil hasanati wa sabbit aqdamana ala sirati wa askina fi wasatil jinani arzuqna jiwara sayyidina Muhammadin alayhi salatu wa salama wa akrimna bi liqa'ika ya dayanu. Astajib du'aana bil haqqi Tawrit wal injil wa sabur wa furqanul hakim. Ahtina jami'a ma sahalnaka bihi fi sirri wa ihlani wa zidna min fadlikal wasi'i bi wujudika wa karamika ya rahimu ya rahmanu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin sahibi sarihati wal burhana bi rahmatika ya arhamar rahimina. Allahumma anfa'na warfa'na bi qur'anil hakim wa barik lana bil ayatil qur'an wa zikril hakimi wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma zayyina bi zinatil qur'ana wa akrimna bi karamatil qur'ana walbisna bi khil'atil qur'ana wa afina min kulli bala'id dunya wa hasabil akhirati bi hurmatil qur'ana wa adkhilna jannata ma'al qur'ana. Allahumma arzuqna bi kulli harfin minal qur'ani halawatan wa bi kulli kalimatin karamatan wa bi kulli ayatin sa'adatan wa bi kulli suratin salamatan wa bi kulli juz'in jazaan. Allahumma arzuqna bi kulli harfin minal qur'ani halawatan wa bi kulli kalimatin karamatan wa bi kulli ayatin sa'adatan wa bi kulli juz'in jazaan. Allahumma arzuqna bi kulli harfin hasanatan wa bi kulli nisfin ni'matan. Allahumma arzuqna bil alifi ulfatan wa bi ba'i barakatan wa bi ta'i tawbatan wa bi sha'i sawaban wa bi jimi jamalan wa bil ha'i hikmatan wa bi kha'i khilanan wa bi dali dunuwan wa bi sali sakkaan wa bi ra'i rahmatan wa bi sha'i sulfatan wa bi sini sanaan wa bi shini shifaan wa bi shadi sidqan wa bi dadi diyaan wa bi ta'i taharatan wa bi sha'i safran wa bil hayni hilman wa bil khayni qinaan wa bi fa'i falaan wa bi khaafi qurbatan wa bi kaafi kifayatan wa bi laami lutfan wa bi miimi mawxisatan wa bi nuuni nuuran wa bi waawi wuslatan wa bi haa'i hidayatan wa bi laami alifi liqaan wa bi yaa'i yusra. Wa sallallahu taala ala sayyidina Muhammadin attahirina ajmahina. Allahumma balligh sawaba ma qara'nahu wa nuura ma talawnahu ila ruhi sayyidina Muhammadin alayhi salaam. Allahumma balligh sawaba ma qara'nahu wa nuura ma talawnahu ila ruhi maulana Seyxi wa wasilatana Seyxi Musa Sise radiyallahu anhum wa جميع أهله من آبائهم وأزواجهم وذريتهم وكل من تعلق به. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، وإلى أرواح أصحاب رضي الله عنهم أجمعين، وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين، وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين، وإلى أرواح جميع آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا حسنة وخاصة، وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين، وإلى أرواح جميع آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا ومشايخنا وأستاذنا خاصة، وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أحياء منهم والأموات أجمعين عامة، وإلى أرواح جميع صاحب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات. اللهم انصر من نصر الدين، اللهم انصر من نصر الدين، اللهم انصر من نصر الدين وأخذل من خذل المسلمين. آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ببركة سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ببركة بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على نبيك المصطفى ورسولك المرتضى ووليك المتبع وأمينك على وحي سماء وأحينا على سنته وأمتنا على ملته واجعلنا من أهل سفاحته وسهرنا في سمرته وأسقنا من أوده يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم آته بالقرآن الأمن يوم الفزع الأكبر ورقاها عند الشدة وتسخيل الميزان عند الخفة وتيسير الحساب يوم العسرة والورود إلى الرحمة والمغفرة يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم ما أتاك به من حسنة فتقبلها وما أتاك به من سيئة فتجاوز عنه بفضلك وجودك وكرمك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اجعل ثواب ما قرأناه وبركة ما تلوناه من كتابك العزيز هدية واصلة ورحمة متصلة منك إلى روح عبدك Serigne Moussa Cissé عليه الصلاة والسلام. اللهم أوصل ثواب ذلك إليه واجعله نورا يسعى بين يديه. اللهم أكرم به مقامه ويسر به حسابه وضاعف به ثوابه واجعل الرحيق المختوم شرابه. اللهم أنس وحدته وارحم غربته وتجاوز عنه بفضلك وجودك وكرمك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم توفنا المسلمين لا مبدلين ولا مخيرين ولا فاتنين ولا مفتونين. آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم إنا عبيدك وأبناء عبيدك وأبناء إمائك ناصيتنا بيدك ماض فينا حكمك عدل فينا قضاؤك. نسألك بكل اسم هو سميت لك به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وشفاء صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وسائقنا وقائدنا إليك وإلى جناتك جنات النعيم ودارك دار السلام مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اجعله لنا شفاء وهدى وإماما ورحمة وارزقنا تلاوته على النحو الذي يرضيك عنا ولا تجعلنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا عدوا إلا كفيته ولا خائبا إلا رددته ولا فاسدا إلا أصلحته ولا ميتا إلا رحمته ولا عسيرا إلا يسرته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة فيها لك ولنا فيها رضا وصلاح إلا أعنتنا على قضائها في يسر منك وعافية برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اجعل جمعنا جمعا مباركا مرحوما واجعل تفرقنا منه تفرقا سالما معصوما ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يرحمنا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ببركة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. ببركة سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام في الدنيا وسلام في الآخرة وسلام في برزخ وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Abonneel ci seenu Daaru ca Kanam TV nga mun a am vidéo yu ñuy dugal saa yu ne.
Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom.
Defuñ borom keneen ku dul Yàlla. Defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu am ñu de doxal.